Ami site internet Suñu Live TV, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne nag kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati ginnaaw ba ñu fësalee ne dañ koo arrêté. Moom Guy Marius Sagna nag def na ab publication ci page Facebook am. La mu daal di xam ne rek mooy ñi nga xamante ne nag ñu ngi publier naan arrêté nañ ko, arrêté wuñ ko, loolu yëpp amul benn yoon sens, ndax gis nañ fi ne kii di Macky Sall rek ma ngi tëj lu ëpp ci 700 prisonniers jamono ji ak 50 personnes yoo xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci anam bu doy waar. Kon nag arrestation am nekkul mbir moo xamante ne rek mbir mu am punch la. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne am na confiance bu baax ci jeune bi, ci jeunesse su sénégalais, en même temps aussi am na confiance bu baax nag ci ñenn ci patriotes yi. Loolu la waral mbir mu nu mel ne bés bu ñu ko arrêté rek nañ wéral li nga xamante nag moom mooy combat bi, ndax gis nañ ne rek combat rek moom mooy libéré lépp. Ndax nag li nga xamante ne nag moom la Ousmane Sonko dindi jamono ji nag, gis nañ ne ab désordre la te kenn waralu ko rek lu dul Macky Sall ak nguuram. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina nañ continuer résistance bi nag, continuer xeex xeex bi rek ba lépp loo xamante ne nag bëgg nañ ko rek mu daal di koy am. Moom nag la mu xamle waat rek moo de maintien rek ak focus année 2024. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen i info.